Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Réew mi ñu bokk nag, ndokk ba ñu ko bokkee, nga xam ni Sénégalais bi juddu léegi léegi, waxtu wi may waxante ak yéen, ak Sénégalais bi am 100 at ak nangam, ak bi takk ndomb tànk ak bi ko takkul, ñoom ñépp ñoo yem ci réew mi ñu bokk. Bu amoon ñu ko moom wala ñu ci ëppale seeni moroom, àddina tukki na bu yàgg ci réew mi moom. Suñu waxtaan ak yéen, ñu ngi koy tijjee nomination bi nga xam ni nommé nañ ko Serigne Bassirou Gueye. Serigne Bassirou Gueye nag, miin ngeen ko, nekkoon na fi procureur de la République. Ci jamono yi fi Macky Sall nekkee, bari na lu ñu ko joxoñoon baaraam. Man mi personnellement, nit woo na ma fi sax, doon ma fi wax ay mbir yu dox seen diggante ñoom ñaar, waaye mbir moo xam ni maîtriser law ko, benn version nga am, amuloo ba ca des. Soo dee nit, doo dugg ca yooya wax. Ànd ak nag, bu ma ko toppoon, xëy na it muy sama mbokk ci wet, ndax cilmaxa googa mu cosaanoo, juddoo ma fa, yaroo ma fa, aw ma fay mbokk, am naa fa wëllëre yu yàgg. Kon ci wet googu, waaye ñu bokk réew mi nag, saa yu ma gisee mu doxale nu dul noonee, dégg ngeen ma ci ba tàyyi fii ci fii ma toog di wax ak yéen. Waaye nag, su fekkee ne nag tey président de la République da ko nommé avocat général ca Ndar, cour d'appel ba fa ne, ma gis ay nit di ko ñaawlu, wone ni président de la République daal bu nommé koo xam ni kii ca jamono yu metti ya na mu doon doxale daal rafetluwuñu ko. Loolu moom jàpp nañ ne ak jalgati la. Ma jàpp ne man safaan bala. Safaan bi mooy lan? Mooy citoyen sénégalais la, am fii liggéey, fii la jànge, fii la defee lépp ba liggéey fi, yor fi ay poste de responsabilité yu mag, ba Yàlla dogal ci jamono yi fi nekkee, xëy na na mu doxale jàpp nañ ne ñoom du woon seen ngëneel. Ñu toog, président de la République ba mu dikkee, ci ñi mu jëkk a jëlee ca fa mu nekkoon ca la bokk, muy OFNAC. Ba mu ko fa jëlee boobaak léegi, ma nga toog, amul beneen poste bu mu nekk. Xëy na mi ngi à la disposition de l'administration judiciaire, waaye ba mu jógee foofa déggaatuma woon benn poste buñ ko nommé. Waaw, léegi xam-xamam boobu ak expérience am boobu ak suñu salaire bii ñu koy fay weer wu ne boobaak léegi it nag dakkul, dañu koy bàyyi rek teg ko foofu bañ koo nommé. Kon su boobaa it dañuy jalgati àqam, di dañuy jalgati àqam, parce que nag administration moom du doxe noonu. Nit daal bu fekkee ne day liggéey ci administration, nga xam ci moom lu mu def loo xam ne defuwut, te nga am ci firnde yu wér, mu assumer responsabilité ba, da nga koy sanctionner. Dans le cas contraire, da nga koy bàyyi mu def liggéeyam. Loolu mooy règle bi, la règle d'or. Te ba tey ñu mel na ŋànkal guñ ko ŋànkal, ëmbal guñ ko ëmbal, bàyyiwuñu xel sax ne poste bi ñu ko yóbbu sax moo yées ba woon, ndax ku jóge ci poste procureur de la République ñu yóbbu la ci avocat général, wàcce nga, wàcc nga daraja. Loolu nag du samay wax, Loi mooy wax lii may wax: le procureur de la République est plus gradé que l'avocat général dans la hiérarchie judiciaire. Le procureur de la République est le chef du ministère public au sein d'un tribunal, tandis que l'avocat général est un magistrat du parquet général placé sous l'autorité d'un procureur général. Kon Bassirou Gueye wàcc na garaat. Lu jiitu muy wàcc garaat, folli nañ ko, jële ko ci postam, teg ko ci ruq. Boobaak léegi mi ngi toog di fayikub salaire am, joxuñu ko dara lu muy def. Ah, ci boog sama xam-xam. Kon su fekkee ne tey jii jëlee nañ ko fa mu nekkoon, yóbbu ko di ko liggéeyloo, di ko fay salaire bi ñu koy fay, loolu lu ca waay gis danga koo gise xol, waaye gise woo ko am xel. Foofu lañ ci yem. Mu des nag réew mi nga xam ni moom tàmmil tàbbi na ci toskare. Li ko ci tàbbal nag mooy coow loo xam ne lii dakkul. Responsabilité yi, ku ne yaa ngi joxoñ sa moroom. Ku ne ñi am xel nag xam nañu nu mu demee moom, ñi dul parparloo it xam nañu nu mu demee, waaye ala kulli xaalin responsabilité yaa ngi ne gàññ ci mbir mi. Li gën a indi lii nag, ay ambition politique bokk na ci moom. Ambition politique. Ñaar ñi nga xam ne ñooy ndeyi mbill yi, muy président Diomaye ak président Ousmane Sonko, wala président Assemblée nationale Ousmane Sonko, ñoom laa gën a yërëm ci mbir mi. Man li ma leen yërëmee it nag mooy la doomu aadama gën a soxla ci dundam mooy ku ko wër di ko wax dëgg, di téye loxoom saa yuñ ko waree téye. Dafa mel na loolu moom amuñu ko ñoom ñaar. Arab ba nee na: shaawir siwaaka iza nabatka naibatun yawman wa in kunta min ahlil mashurati. Loolu dafa mel na dalu leen, amuñu ñu leen di conseiller conseil yi méngoo ak instant, waxtu wu nekk nan lañ ko war a defee. Ñi leen wër daal ay calculateur laa ci gën a gis, ñu bare ñoo xam ne ñi ngi calcul seen ëllëg ñoom ci mbir mi, ay opportuniste, ay arriviste. En tout cas du ma ne ñëpp la de, waaye bari na ci. Li waral wax ji nag mooy ngeen dégg ñu ne président Diomaye taxaw na ci defar parteem, kon génn na boobee mu newoon muy Pastef. Kon loolu xale yi di wax mi ngi dëggal boppam. Noonu la ko mbër yi di waxee, mi ngi dëggal boppam. Dégg naa ci ku wax ne ko li mbër yi di ñaanalante moom laa lay ñaanal, mooy bu la dara jot, bul feebar, bul am ndog ba daje bi jot. Loolu de mbër yi danañ koy waxante. Waaye li gën a am importance ci wax ji mooy fii ak élection yii ñu jëm yi gën a jege, fii ak 2029, di ngeen fi gis rebondissement yu leen jommal. Wallahi lii may wax ba tax maa waat, xaar leen ko tuuti, loxo yu bare dina dem gémmiñ. Xam nga ñu ngi wax diw traître la, diw traître la, gisagu leen traître yéen. May leen mbir yi mu dem ba ca kanam. Man nag loolooy sama feebar, man loolu mooy sama feebar. Coow lu du seeni problème, du ni ñuy kii ak kay am ëllëg, déedéet. Man sama problème mooy réew mu feebar, askan wa feebar, xol ya feebar, ruux ya feebar, jikko ya feebar. Xam naa ne gis ngeen lu ne, dégg ngeen lu ne, rawatina ñi mag ñi. Waaye fii ak weer yu mujj yi, soo moytul da ngeen fi dégg lu yéeme. Loolu wolof yi di wax naan mën naa yuuxu, mën naa bette fa mu jibe. Doomu aadama nag su amul fii laa yem, rëddu fii laa yem, mook rabu àll ñoo yem. Nit ku mu mën a doon, nit ku mu mën a doon, am na loo xam ne lii war nga ko rëddal sa bopp teel, bu mu doon rëdd bu jege lool, ndax dem bay waaj a jeexal di rëdd, déedéet.
Da ngay teel a tënk sa bopp. Soo tënkul sa bopp nag, jëf amul jenn joo xam ne jii dees na la ko jombaleeti wala nga koy jombale sa bopp. Te loolu ca la ñu jëm. Xaar leen tuuti, yàggul. Bu mu leen betti tamit, ndax yaakaar naa ne lu mu gàtt-gàtt déggoon ngeen fi, gisoon ngeen fi. Xanaa dafa tolloog Sénégal li fiy metti mook aw matayam. Ngeen jéggal ma nag, yéen sama bokki jigéen ñi. Misaal mi ma ciy joxe nag, li ma ci jublu mooy jigéen la ko tax di matu, saa yu wasinee li mat di metti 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 metti, bu cay delluwaat du xam lu ko ca yóbbu. Misaal boobu laa ciy joxe mooy ñun lu ne lu ñaaw dégg nañ ko ci réew mi, lu ne lu ñaaw gis nañ ko ci réew mi. Ña ko doon wax ak ña ko doon def tey jii dafa mel ne du dootul ñoom. Nga xam ne bu doon ci réew mu normal, ñooñu dañ leen di yóbbu au banc de la société, dootuñu bokk. Ndax jëf ju ñaaw jooju wala wax ju ñaaw jooju, ñoom dañ leen di ber, beddi leen ba nga xam ni soo moytul bu ñu dëkkoon cib dëkk dañuy jël seeni bagage buub ko génn dëkk boobu, ndax xam nañ ne foofu ñoom dootuñu fa mën a dund. Ñun nag ku fi gën a réyu njaaxum, boo dawee 2 fan ñett nit ñi fàtte la nga doon def, gëmm ca daldi dem ci leneen. Xanaa ñu mere la dem di la ko sullil ak di la sullil leneen. Li ñuy waaj a daaneele mooy li Papa Ngagne Ndiaye wax bërki démb jàkkaarloo ak nit. Dama ko déggee nag sama fit rëcc na. Nee na député yi nga xam ne ñoom ñoo dekkoon ay suppléant. Suppléant mooy ka nga xam ne moo moom place ba jekkutoon pour toog ca. Masalan Ousmane Sonko, bi ñu ko nommé premier ministre, mënutoon a nekk député. Poste booba ñu am ku ñu ko jox. Ñu jox ba jamono moom mu dellu siwaat jëlaat place su député am. Ñu wax ni kookee nga xam ni moo nekkoon ca place ba dafay fayeeku 6 weeru salaire yuñ ko tegleel. Wax ne bu fekkee ne amoon na ay engagement ak banque, ana suppléant ak jëli engagement. Suppléant mooy yow sa toogaay bi jekkul, kon waroo fee dige dara, waroo fee dugg ci benn prêt bancaire boo xam da nga ko aj ci sa poste boobu. Ndax poste boobu segam ki ko moom dëgg saa yu ko soxlaa ñu laaj ko ñu joxaat ko ko. Yow la la fa war mooy toog di fayikub salaire di xaar borom poste ba ñëw, waaye waroo jël benn engagement au nom de ton poste de député. Bref, loola nag su fekkee ne ni ko Pape Ndiaye, Maam Ngagne Ndiaye waxee, boole ko, kon xanaa dañ koy jox oto ba mu yoroon, jëndal ko ca des beneen, bàyyi ko passeport diplomatique am itam. Kon mooy avantage yi daal moo continuer. Lii nag ba ma ko déggee man dama ne loolu daal mënta nekk, ndax nag duñu wax ne réew mi fi la toll ci jafe-jafe, ñuy dund li ñuy dund, loolu di am. Ñi nga xam ne nag ñoom seen mën-mën àgg na ci gëstu, xëy na bu ñu déggee wax ja daañu dem gëstu ji ko ba xam lu cay dëgg ak lu ca day dëgg, lu ca dul dëgg. Yàlla bu muy dëgg, ndax bu dee dëgg la de, jàpp naa ne geneen ñaawteef feeñ na foofu goo xam ne gii jekkul, rafetul ci réew moo xam ne mii nit ñaa ngi dund dund goo xam ne gii dund gu wereyaa na ko tane. Président Sonko jël na ay nit def leen ci bureau ñu bokkoon ci moom. Am na ci ñoo xam ne sax ay ministre la ñu woon. Yaakaar naa ne teg na ko ci texte yi. Man nag texte assemblée xaw ma ko te aw ma jotug dem di ko gëstu ji. Xaw ma it ku ci xam ku ma ci mën a leeral leeral bu leer. Ma jàpp ne kon wër naa xam ni ku boot bukki xaj baw la. Kon du jëlaat décision boo xam ne bii kat bu ko nit ñi gëstoo ba ci biir gis ne ak jalgati la. Kon ma mayandi ko loolu, jàpp ne ñooñoo mu jël dugal leen fa, texte bi prévoir na ko, waaye itam Seeni salaire, texte bi prévoir na ko. Su fekkee ne moom daal loolu la, awma ci benn problème. Loolu it gëstukat yi dañ ko gëstu ji xëy na. Su dee du loolu nag, nga xam ne dañoo bëgg rek, comme jëlee nañ leen fee, dañoo amoon salaire, dañ leen di wutalaat sub salaire, foofaat àddinaa ngi fay tukki. Ndax bu ñu nee réew mi amul xaalis ba noppi day jëlaat ay salaire yu passé 500 000 jëm 1 million di ko jox nit, mooy problème am na, problème am na. Bassirou Diomaye, loolu fàttewuñu ko. Bi nga xamee ne ñëw na fii, am na fi Macky Sall doxaloon, ñu koy defal ñi nga xam ne ñii kat ay ministre lañu, ñu continuer di leen fay salaire ginnaaw ba ñu wàccee ci seen ministère. Loolu ba mu koy dindi, damaa jàpp ne waroon naa dindi waale pension, nu ñu ko tuddeeti, parlementaire. Mooy soo amee benn mandat, amaat beneen mandat, wala moog ñetteel ba, léegi yow booy dem Assemblée nationale da lay yoreel pension. Du dëgg, du yoon. Kon loola su fekkee ne président doon na dindi bu ministre yee Macky Sall ko fi bàyyi woon, waroon naa dindi waale boobu, ndax boobu moom ci tooñ gi la bokk. Waaye na ci boole dindiwaale la ñuy jox ancien président de la République yi nga xam ni ñoom dañoo nekk ci suñum réew, jalgati ko, tas ko, tasaare ko, jël alal ji rawale ko ba pare, ñu wëlbatiku nag su weer dee ñuy comp di la jox. Loolu it lu waroon a deñ la. Ba fi joxaloon nañ ko Abdou Diouf, Senghor moom xaw ma, Ablaye Wade ñu ngi ko koy defal fii ñu toll nii may wax ak yéen. Kon Macky Sall ñu ngi ko koy defal. Loolaat defe naa ab loi la woon. Loolu lu ñu war a dindi la. Askan wi sonn nañ fu coono di yem, weesu nañ coono, sonn nañu ba mënatuñoo yëngu. Ñu ngi ne laaj lu leen waay di teg. War nga ci seet sa conscience, xool ci sa digganteeg sa traayu bàmmeel, ndax metti na nag. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.